Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne ci barke yonent bi. Di ñaanal ki nga xamante ne moom mooy Pokola Balde, yal na ko Yàlla génne, moom Ñang Baalo ak ki nga xamante ni moom mooy Tafa Mada. En tout cas nag dañuy amaat mbégte ak contentement fa seen waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Guy gi. Maa ko fëgg mu jóg, Albarka Kayre suma xarit bi, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Guy gi nag kon li ma wax rek, actualité oblige, maa ko fëgg mu jug. Xam nga man moom damaa sonle, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di waxaale rek ki nga xamante ni moom mooy Pokola Balde. Tey nag atte nañ ko fii ci tribunalu Guédiawaye bi, un mois ferme lañ ko tëj, 6 mois sursis lay nekk. Di ko ñaan Yàlla rek, ah waaw, mu gaaw ñëwaat. Kon li ma wax rek, waaw, am na loo xamante ni leçon la ci moom. Kon donc di ko wax rek force. Am na nag keroog lu mu wax ba muy dem si gën a xool ñu ne maa ngi dem, li may wan ne dinaa nekk roi des arènes. Kon donc roi des arènes pour nekk ko du ay fo, du ay caaxaan. Wax di ko wax rek na ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñang Baalo suba lañ ko waroon a atte, mais léegi procès bi dañ ko yóbbuwaat ba mercredi incha Allah fee sa tribunalu Dakar. Xam nga di ko ñaanalaat ya mooy bu taxawee rek Yàlla na ko Yàlla génne, daal di bañ a luur, Yàlla na ko Yàlla génne ci barke yonent bi. Dañuy bàyyi nag ki nga xamante ne moom mooy Guy gi mu nuyoog mbokk internet yi koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar.
Fatma, ñu ngi lay fay di wax ne auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli cant bi, di gërëm suñu ñaan waajur, di nuyu Baye Seck, xalifa général de Thiénaba, Yàlla Yàlla fa yéen bi, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, nuyu sama papa ak sama yaay, sama soxna bébi, nuyu sama grand frère Modou, sama rakk Ndeye ak Aïssa, nuyu sama boy bi Bolo, maa ngi nuyu baax Pape tam sama taalibe, nuyu sama grand frère Nas, sama yaay Waré Sarr États-Unis, maa leen nuyu, Ndoye Yàlla Mbaatus, sama coach Bo, sama frère Marcel, Abdou Medina, Yamba Ndiaye, Mama Mati, di nuyu ñëpp ñi xam ne ñoo nekk États-Unis, dañoo bëggee box event, maa ngi koy nuyu, sa xarit maa ngi koy nuyu bu baax, Elton maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu ñëpp ñu seetaan, Jibi Sila maa ngi koy nuyu di Paris, suma grand frère maa ngi koy nuyu, BF Voyage maa ngi koy nuyu, bu set maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñëpp ñuy seetaan ci Kewel Info, di nuyu sama papa Demba Anta Dia, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko jox wàccuwaayam ci koor gi, ko ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Père Daouda Diaw tamit, xam ne kenn ki Demba Anta Dia suma xarit, suma lépp, wax dëgg Yàlla mënoon naa sës paa bi ndeysaan, di ko xam nga, mais da koy conseillé, di ko wax lu baax, nekk ak moom lu baax. Kon Père Daouda ñu ngi lay nuyu bu baax. Mouhamed Anta ñu ngi koy nuyu, Ibou Anta Dia ñu ngi koy nuyu bu baax, moom tamit suma xarit Ibou, suma frère, démb rek ñuy déggante, di nuyu Papouy Jamil, famille Demba Anta yëpp, di nuyu sa DG Fallou Ndiaye, ah DG naa defal vidéo de, baax na ci kanam.
Famille Lonko yi tamit ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, te famille Lonko yi maa leen di nuyu, yow doo nuyu.
Waaw, man doo ma dugal, damay bàyyi léegi boo nuyoo comme chaque jour nga ni famille Lonko yi. Dama lay bàyyi yow chaque jour su ma nuyoo te yow nga dagg ko ni ngeen ne famille Lonko yi, dégg nga.
Lonko yi Kër Massar ñi.
Waaw, ku ci mel ni Mame Penda maa ngi koy nuyu, Vie Lamine, Kouma Ndiaye, Maram Ndiaye, Ware Séri Vie Lamine. Démb rek ndeysaan gis nga kii bi ma indil suukar koor bi ma indil ndeysaan, Ware suukar koor bu bëri, te wax dëgg Yàlla mën na ko ci bañ a fekk, mënoon na ni xam nga jëkkëru vie yi maa ci gën a tuuti, mais def na ma comme jëkkëram, jox ma suukar bu bëri ndeysaan. Fatou Sa GP ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit, muy jigéen gu mën góor. Nee naa leen ñun moom ni mu la def rek, ni mu la def moo tax yow ni mu la def doo xam noo ko def quoi, kër googu loolu moo tax. Di nuyu Mame Penda, di nuyu Maram Ndiaye, di nuyu Kouma Ndiaye, di nuyu Kouma Ndiaye jëkkëram, di ko nuyu bu baax, Talibé Cheikh, sa mbokk Moussa Dina, di ko nuyu bu baax, di nuyu Yaro, di nuyu Xaadim, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, bàyyi ñu kenn, Njéeme, di nuyu Abdou Oscar, di nuyu Galas état fee Maroc depuis moom moo ko Ndongolo, bàyyiwuñu kenn nga xam ne wax dëgg Yàlla famille Vie la ngeen. Waaw, di nuyu bu baax, waaw, di nuyu bu baax. Ah, yaa ma ci dugal kay, bàyyi ma nuyoo rek.
Ok. Acca, fi ñuy njëkkee ak yow, ko ni ma ko waxee sànq rek, sa rakk Pokola tey ñu ko doon atte fee sa tribunalu Guédiawaye. Gis nga nag liñ ko doon toppee, ñëpp xamoon nañ ko, mooy tey un mois ferme, 6 mois sursis moom lañ ko tëj.
Benn boobu nekk France dafa ma waroon woo démb, mais dóori metti moo tax xam naa yi Barça dóor moo tax woowu ma. Bira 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 maa lay nuyu bu baax, Bira Ndiol, kooku suma xarit la, suma rakk la, dëgg Yàlla ñoo bokkoon nekk Kër Waré Sarr moom ak Assane, mais mu jox ma cër bi mu fi nekk ba ni mu tukkee, du def lu ma yëgul. Di ko.
Ko ñaanal papa fa mu nekk, Yàlla yóbbu ko àjjana, Yàlla mën ko Yàlla def. Fa famille Bira yëpp ñu ngi lay nuyu, Bila Ndior di nuyu ma seen Modou bu guy gi. Démb daf ma waroon woo, mais dóor yu métti yi ma dóor Atlético Madrid moo tax wootuma ba tey quoi. Mais Bira, maa lay nuyu, dégg nga, ci kër Eva, dégg nga. Waa li am Fatma, dañuy mas d'abord dañuy masalu suñu yaay Kumba Baldé, waaw, parce que mbir mi métti na ci ñëpp, métti ci famille bi, mais ci moom lay gën a métti. Mais nag li ma ci jàngatee même moom, maman bu gëm Yàlla la, te it ku am lecture la, te it ku am dal la quoi. Parce que gëm naa ni wax dëgg Yàlla ni mu toogoo ci kawam, sóoraal na ko yor sa doom, surtout mu nekk ci milieu làmb, mu nekk ci coow, waaye yëpp sóoraal na ko. Moo tax ci communication am, wax dëgg Yàlla dama ko ciy dégg, muy maman bu gëm Yàlla. Waaw, di wax ne daal Yàlla na fi yem. Bu génnee ñun liñ ko war a yëpp, yaayam dina ko wax, parce que yaayam boo déggee ni muy waxee rek nga xam ne bàyyiwul doomam. Xëy na nag léegi xale yi ñoo amul staff quoi, dañuy boobu am naa staff, am naa staff rek, mais wallaahi ab bëri ñu ci bëri bëri ñu staff. Mais Kumba Baldé mat na staff sëkk, Pokola mat na ko sëkk, parce que ni mu koy tegee pressing bëriwul ku ko ñemee tegee noonu pressing sa doom. Kon defe naa ne lenn li faay bi ci Pokola rek lay doon, mais gëm naa ne bu génnee dina xoolaat fi muy teg tànkam. Waaw, parce que tamit làmbu xale boo xam da lay yow dema ko fenn ñu jox 20 millions wala 30 millions, loolu du caaxaan. Non, loolu du caaxaan. Loolu Yàlla, loolu da ngaa waroon a yow di tëju di ko sàmm, di tëju di ko sàmm, di tëju di ñaan di ko sàmm. Ak fi réew mi toll, xale bu ndaw Pikine wuy si la, àdduna wuy si la, ah, ak say moroom ñu seppi la ci tey, kooku da ngaa waroon tëju di sàmm loolu. Même koo xam ne du takk der, bis bu wax ak yow nga wàcc tuub ne ko maa ngi tuub, parce que nga xam ni ñaar moo ci mën a nekk: lu baax wala lu bon moo lay dikk, seytaane wala ku baax. Koo xam dina ñëw pour yàqal la, koo xam dina ñëw pour defaral la. Bu ci ñëw rek na fekk na yow yar nañ la, mat nga mat goo xam ne di nga ko mën a tenir. Fatma, ñun ñii rek li ñuy dégg rek, bu doon tey dañuy réagir rek demee na neneen. Ñun ñii nga xam ne tey dégg nañ ñu, xam nañ ñu borom tur lañ, dañuy dawal sunu ba pare, barke Alxuraan, nga gis ko ñu débouché, daggal ñu saaga ndey, wax ñu loo xam ne nii, mais boobu da ngay mat ni xam ne bu doon nit simple nga du demee nii, wala mu leer ne koo xam ni kii dafa jug tey pour yàqal la, mais da ngay muñ. Léeg-léeg sa benn booy nar a wàcc sax nga téye ko, ndax booy bu wàccee lu mu ko def yow la ñuy wax, parce que yaa am tur. Man dem naa màggal Touba, am benn waaye boo xam ni dafa dawal ñëw ba ci man, bi mu bool héliport bi ba may dem ko day jannatu, bi mu droité fekk gendarme yaa ngi taxaw, bi mu droité nii rek laal sama rétroviseur bi, may wax rek mu sànni ma loxo taximan, ma wàcc, mun ma amul mbër, amul nangam, saaga, fekk gendarme baa ngi koy gis. Gendarme droité na ko permis bi. Bi ma ñëwee gendarme di wax ak moom, mais leneen la wax, gendarme ne ko maa ngi lay gis. Beneen bi fii la ci boori OMG bi, boobu sama oto daa paan, ma dem sama boori kër Abdou Medina boobu laa doon dugg ak sama booy noonu. Bi may dëpp ma jël taxi noonu. Bi mu duggee ci taxi bi, avant may dugg taxi, am sama benn fans boo xam dafa ñëw di senap rek, waa ji avancé ni ma téye porte bi, waa ji porte bi mel lu may daaneel. Man yow saa looy def? Mu ne ma eh amul booy dem ngay dem, boo demul amul mbër, amul nangam. Xam nga mu dugg oto bi toog xaw a mer quoi. Avant booy yéeg waa ji avant man ko saa yow lu xew wala yow dañ laa yónni ci man teg waa ji saaga saa damay liggéey. Bi mu naree avancé booy yéeguñu, ma dindi caabi ji, bi ma fayee caabi sànni ko noonu ci suuf ci wetam wàcc. Mais bi ma wàcc ak bi ma waa ji dóoree benn la, fekk foofu am na motard si quoi bu fa nekk. War na Yàlla, bi ma dóoree ma jàpp ñaari kii loxo yi tànc ko mboq ko nag quoi, téye ko nig benn loxo ànd ak moom ci gendarme bi. Mais dama ñëw ci gendarme bi rek, gendarme rek monate dama ëkkut témoin, man maay témoin. Mais imaginel foofu su ma defoon leneen tey, kon dañ naan guy gi dóor na nangam nangam. Moo tax chaque jour am na lu lay jub si, doo xam yow seytaane la, doo xam ko lay yàqal la. Waaw, moo tax daal ñu bën cee bàyyi xel bu baax a baax, parce que tey ñun ñu mbër yi ñu teg ba dafa bëri. Da ngay dégg turu million ñu ne ko yéenul dafa bëri, mbër yi dañoo nangam ba te du ñëpp quoi. Am na nag ñu ci war a defaraat quoi, wax dëgg Yàlla, parce que tey dooni mbër yi am na lu ñu ci war a defaraat bu baax. Di wax ne daal ñi nekk ci jafe-jafe di ci mbër yi, di Pokola, di Ñang Baal, di ay Barka Kayre, di Jaw dë ñi nga xam ak ñeneen ñëw ñi, Yàlla na Tafa Maara, Yàlla na Yàlla génne ci liñ nekk, te buñ fi génne ba pare Yàlla bañ cee dugalaat. Xam nga, te ñu xoolaat seen bopp, seen xool seen toogaay, parce que làmb milieu boo xam ne laaju loolu quoi. Waaw, loolu daal lañ ciy wax.
Beneen bi mooy gis nañ li nga xam te ne moom mooy bërki démb Tapha Tine def na sortie booba jër polémique. Gis nañ tamit coow li bari na.
Tapha Tine Modou Lo, dégg nañ Tapha Tine sortie bi mu def, nan nga ko yàngatee ak retour bi nga xam te ni waa Parcelles defaat nañ sortie?
Tapha Tine sortie bu mu def? Sortie ban la def?
Ci Modou Lo, combat royal bi. Modou Lo dégg nañ ko moom sax mu wax ba ne mais Modou Lo bu ko jëlul moom mën naa xooli keneen. Xam nga li ñu doon wax naan Modou Lo dafa ragal Tapha Tine, dégg nañ coow loolu, dégg nañ Tapha Tine taxaw ne Modou Lo daanu ko, daanul ki nga xam te ne moom mooy Siteu. Coow loolu tamit dégg nañ gis nañ chaque jour wax.
Waa Tapha Tine, muy Tapha Tine muy Modou Lo, ñaar ñi ma xam ñëpp kenn du ko lu posé lu négatif du génn sa làmmiñ jëm ci nanga mu mbër mi. Loolu moom Yàlla xam ne may wax ak yow ni ak koor gii nii seetaanu ma Modou Lo, seetaanu ma Tapha Tine. Wallaahi wal azim laa xam ni seetaanu ma Modou Lo, seetaanu ma Tapha Tine, mais xam kàddu Tapha Tine, xam respect am, yaram du génn lu négatif di wax ci Modou Lo lu négatif. Xam Modou Lo yaram, respecté gi mu respecté mbër, du génn lu ñagas wala luy wàññi mbër di wax ci Tapha Tine. Saga Modou Lo bu amee contrat sax am na nu muy doxee, waxul nag bu amul ak yow contrat. Kon defe naa ne bu ñagas de ñagas de am rek au door na ñaari côté mbër yi la ñooy jël affaire bi taawi ko, xëcc ko, waxante ci. Te loolu nag liy gën a yàq làmb ci la bokk. Tapha Tine mbër la boo xam ne kenn du ko estimé. Tapha Tine dafa jot ñu jox ko lim moom, même bu daanoo fa mu nekk dafay toog. Yàlla moo ko may daya boobu, Yàlla moo ko may capacité boobu, may ko jëmm jik, may ko tamit palmarès bi ba bu daanoo mën naa toog fa mu nekkoon. Parce que mbër la boo xam te wax dëgg Yàlla am na lu mu fi def. Ku dem bëreeg roi bi ñàkk ko, ñëwaat bëreeg ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla tey ñoo téye roi bi ñàkk ko. Kon kooku tey su ko Modou Lo jëlul tamit, képp ku ci waxaat war nga ko jox lim moom. Parce que tamit loolu mooy defar làmb. Mais am na noo koy estimer rek di nga gën a delawaat làmb ginnaaw, parce que dañu xam ne kay ténor yi ñu war a jox seen cër ci communication joxuñu leen ko.
Mais dégg nañ ñenn ñu génn sax ci ñooñu, kon li ngay wax ne moom ak Tapha Tine, moom ak Modou Lo du làmb. Dégg nañ ñoom ñu ne waat ni mu bëreeg Mor Kankang. Mor Kankang bu ñu tegoon Mor Kankang teg Tapha Tine, Mor Kankang lañuy jël, na jël Franc.
Loolu dégguma ko woon te loolu estimé la. Loolu kan moo ko wax?
Dégg nañ Ibrahima wax loolu nee na
Non, Ibrahima sama copain kon nelaw na, kooku moom sama xarit la, sama copain la, mais xam naa bi mu koy waxee da koy wax pour mbalak, mais loolu du wax Ibulaay tamit. Ibulaay loolu moom rectifié ko ni mu gën a gaawee, yooyu du wax quoi. Yow champion nga, ànd nga ak Modou Lo, ñëpp xam nañ fi nga teg Modou Lo, mais Tapha Tine tamit Ibulaay joxaat ko lim moom. Bu dee moom moo ko, Ibulaay moom sama xarit la, maa ngi nii numéro am. Waaw, sama xarit la, maa ngi numéro am. Bu ma gisee ci moom loo xam nii waruma ko, dama koy waxu ko. Man noonu laay dundee quoi. Muy sama mbokku taalibe Cheikh nag, suma waay la, suma xarit la, loolu duma dama koy fésal ci xam nga. Mais daal Tapha Tine daal nañ ko jox li moom. Waaw, parce que tamit loolu mooy gis nga mbër, ki nekk mbër billaahi du teg ci mbër lu ñagas. Ki nekk mbër dund ko, muy def live, muy def di wax, billaahi xam na mbër jafe-jafe yi, xam na condition yi, xam na ni muy dundee, xam na métti métti yi, xam na fi ko fekk baisse de forme, ñàkk baisse de forme, xam na ko. Mais ku nekkul mbër rek des fois mooy def yenn détails yi quoi. Man nag néew ma Ibulaay du mbër mooy def yenn détails parce que seetaanu ma ko. Man dama laa laaj parce que man awma temps de, billaahi awma temps. Gis nga man ni nga gisee nii, gis nga fi ma fekkoon ma tëdd, damay tëdd waxtu julli jot ma julli, nekk ci li ma war a nekk, nekk sama bopp. Parce que loolu dégg naa guy gi moom may def ni ay vidéo dagg la, xam nga yooyu man nekkuma ci yooyu. Dafa am ñoo xam ne loolu moo leen dundal te man nekkuma ci yooyu. Démb rek bi ñuy wax am na lu ma kii, ñu dagg benn vidéo au passage di ko nuyu sama idole saa Kajoor, ñu dagg benn vidéo envoyé ma ko. Mais ku ko dagg dootul dagg te envoyé ma ko. Te saa sax waxul lu ñaaw foofu, damaa récréé ñaan ma xam ne rakkam la, école bi maa ko jiite, maa jiitu, wax lu rafet. Ah, ma ne ko yow saa yow yëfi doomi xaj yi mooy yéen. Ah, yow yëfi doomi xaj, yow kii xam nga ni yow Sa Kajoor kenn du ko laal sama kanam, nga may envoyé lii. Ma ni non, dama dégg muy wax rek, xam nga te affaire yooyu comme que ma ne ko yow loolu fogal yaa ngi nii.
jël ko.
Billaahi, mais après mais dootu ko defati de, dootu ko defati. Man sama diggante Sa Kajoor xajalu ma ci nit nit nit. Yow xam nga li ma la wax bu baax, xajalu ma ci nit. Bu ma ko gëjee déggeeg bu ma ko déggeeg man ngis selu ma montre bi Fatma 12 montre laa yor, 12 xalil, mais montre bi dama ko fonk ci montre yi. Sa Kajoor moo jógee France,
Maa ngi moom ñoo waroon a ànd sax
ma dem këram seeti ko, mu jox ma montre bi. Mais cadeau bu ma am ci àdduna, cadeau bu ma am ci àdduna, bu ma nit ma sa jox ci àdduna gënal na ma de, mais bii da cee raw.
te montre moom moo ko naroon a indi sax, maa ngi moom ñoo
Barki Seexu Tijaan, déggoo li ma la wax, montre bi xool, montre bi dama koy fomp, dama am lu ma ko la lavé bu ma koy fompee spécial di ko fomp. Seetlu sama émission ba ma ko Sa Kajoor joxee ba tey, montre bi bu may def dara moom lay sol. Kooku dafa am fu ma ko def, moo tax kuy wax sama diggante ak moom da nga xamul. Kon defe naa ne kooku bu daggee vidéo bi te Sa Kajoor di ma yedd di ma récréé, ndeysaan récréé mu ndeysaan mu def ko booy boo xam ne sama fils la muy abo.
Boo sañ-sañ boobu sama fils la, parce que fi mu daan gàmmoo ci Awa Amar Mbacke, mook sama benn booy bara ñoo fa doon nekk. Moom it ñu yor ko géeyaay, muy sunu booy, muy sama ñaari grand ak sama booy doon def affaire bi. Loolu seen rakk, kenn ki magam la doon waxal, kenn ki rakkam la doon waxal. Loolu ci jar dagg, xam nga da ciy bëri quoi. Yee nañu daal wax dëgg Yàlla, mbëri joxaat mbëri liñ moom, ñu xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Su Modou Lo doon reyanteeg Tapha Tine, loolu day neexal làmb rek. Bu ci kenn dugg, bu ma Tapha Tine bu ko Tapha Tine ne bu ma la jàppee yow da ngaa niin, yow nii bu ma la jàppee, Modou Lo ne waaye yow xamoo dara, waaye no comme noonu muy def, loolu day neexal làmb. Mais nga bëgg fa dugg estimé Tapha Tine, mel ne Tapha Tine moom du champion, wala Tapha Tine moom defu fi dara, wala Tapha Tine warut, Tapha Tine ki bien mu bëreeg Modou Lo mérité na ko. Yenn yi doo xam lu mu doon mais nag mais neen rek du sama choix, wala bëre wuñu nga bàyyi ndey mbili gi wax. Mais su ma joxee mun naa ko lu ëpp quoi. Man daal loolu mooy suma xalaat nag.
Am na solo, am na solo, macha Allah. Li mooy mbër, mbër nga, mais mbër day ñàkk ki ñaan, ndax dañuy gis chaque jour da ngay défendre sa morom mbëri.
Non si, mais xam nga tey mi ngi mel tey ma war a bëreek Tapha Tine, nit ñëw rek ne ma non non, kii moom saa waay du mook Tapha Tine, moo kéwél la. Non, mais wax dëgg mi ngi mel tey Modou Lo tey war a bëreek tey kii Tapha Tine yoroon roi bi, mu ñëw tey waroon bëre roi bi, ñu ne oh non non non, du yàgg Mor Kankang, yàgg kéwél la, wala yàgg aada bool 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 bi gën a ndaw. Loolu du ko neex, da koy sisime. Te Modou Lo am na lu mu fi def. Noonu rek la nañ ko xool foofu, kenn ku ne jël sa bopp nga teg fi sa mbër, loolu rek la quoi. Na rafet, ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañ. Man Modou Lo uma sens interdit ci moom, Tapha Tine uma sens interdit ci moom. Lu ma ko bëgg wax dama koy wax. Bis bu ma noppee wax ci Tapha Tine, jour boobu laa ko ni sa waay, wala mu ne ma guy gi bul tudd sama tur. Jour bu ma noppee wax ci Modou Lo mooy mu ne allo mbër, dégg naa la de, ah bu tudd sama tur. Waaye Ibulaay, bis ma noppee wax ci moom, maa ngi numéro am, mbër ah li nga foo ko teg nag, jour boobu noonu laa koy bolek, parce que mu xam ni kon man du ma nitam. Mais pour ma wax ci nit nii di wax ni ñu ni guy gi, non non, dama ko séq ak moom, du n'importe qui nag laay waxal quoi. Yeah.
Beneen bi mooy sa doom nday Aline Seps, Balla Gaye Aline Seps.
Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla li fa wuti rek Yàlla defal ko ci jàmm, Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Parce que tamit doo mun lu dul ñaanal nit ki ci lim dëgg, ci lim dugg, ci bëgg-bëggam, ci fi mu jëm ak jour ba ak bis ba. Yàlla na ko Yàlla may tal fekke wér, mook promoteur beeg amateur yeeg ak mbër mi mu war a bëreel. Xam ne Sénégal non, man moom non non, dem gi nii laa ko déggee comme gars yi rek.
Yéexut a dem.
Non, déggoo li ma la wax, dem gi nii laa ko dégg. Xam nga yéexu dem mooy da ngay préparé demam, xam combat am, xam ni mu war a biir, xam ni mu préparé. Mais dem gi noonu laa ko déggee rek comme gars yi, mais du mën lu ñaanal ko quoi. Parce que nit tamit boo wax da ngay wax loo xam ne télé lay seetaan. Yéexut a dem te ay entraîneur préparé ko, joxoo ko paas, xamoo lu muy entraîné, nga ni yéex naa dem. Loolu buñ la tontoo, bu soobee Yàlla boo moytul da ngay fauté. Nit day wax lu mu xam, waaw, day wax lu mu xam moo tax quoi. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci li mu jëm, combat bi Yàlla may ko ndam, Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Coow li bari na ci guy gi nag.
Bëri na ci.
Guy gi.
Coow waaw, loolu làmb, coow làmb la fan ma bis bu coow jeexee ci ma rek doo ma déggati ci làmb ji.
Mais gars yi instant bi dañ ne guy gi dañ ko gisat ci yeneen facette.
Waxal, waxal.
Guy gi ci côté politique bi. Guy gi léegi bi ci côté football bi, ndax keroog gis nañ la nga doon wax ci côté Iliman Lam. Gisaat nañ yeneen ay candidats yu jóg. Comme ku ci mel ni Madi. Taxaw tamit ne carrément dafa bëgg li nga xam.
Xaaral, léegi politique. D'accord, dëgg la, football, làmb, lépp coow la. Fatma, ba àdduna des 2 fan, sama ñaari loxo yi jël ko yow ki gis, ba àdduna des 2 fan, 2 fan yi nit du ma tee di wax sama xalaat ci réew mi ak li ma bëgg a wax. Ku la tee wax xalaatam mi ngi wax xalaatam, ku la tee nekk ci boppam mi ngi ci boppam. En tout cas daal dina wax Yàlla bu ma wax lu ma Sénégalais di xeebee. Réew mi ba ma waree wax ba muy metti, ñuy taal di rey xale yi, réew mi di tàkk 2021 xaw ma 2022, fii laa toog vidéo bi defan tegal naa ko démb, ñu Lamine Seck ma jël, ñu bëri nangoo ñoon wax, ma jël samay engagement wax. Kon bu réew mi tollee fii, man damay nañ fàttaliku démb, damay wax ci politique bi. Te politique bi ne xam wax ci Madi ba pare. Madi li ma ci wax du bari, parce que candidat bi man bi ma porté mooy Iliman Lam. Li tax ma porté Iliman Lam 2008 2009 ba jusqu'à Yàlla 2025 bii, ba équipe nationale li mu ñëwee ni Iliman Lam mi ngi jàppale équipe nationale, di jël ay mi centaine de millions di ko ci def, di def jël équipe nationale kii del stade Liberté 6 bi, centaine de millions mayoo ko, bëgg club amateur yi, club yi mu indi leen fii, def leen club yi nga xam ni ñoom comme ni ngay demee Tanzanie, Burkina, Gambie, Maroc, xam nga Abidjan, nga def fa di football, yor sa oto, Yor sa xaalis, yor sa appartement, mu def ko Sénégal. Ba pare club yi nekk Sénégal mu leen di subvention yi moom force la. Chaque année mu defal leen loo xam ne nii du benn état moo leen koy defal, xaalis boppam la. Te kooku bëgg équipe nationale, bëgg football moo tax. Yor club France, club France xam nga club France du caaxaan, yor club Sénégal, indi sponsor Manchester City, indi na ko fii ci Sénégal. Yu mel noonu lañ ko war a siiwal. Yaa ngi dégg, bu équipe nationale wala football li mu ciy def bul xam. Ñi nekk équipe nationale boo leen tegaloo candidat yëpp teg Iliman Lam, Iliman Lam lay xam, xamuñu keneen. Xam nga léegi ku mel noonu nag dugg ci équipe nationale fan yii sax dégg naa am na ko bind di wax di ko defaral, da ko doon jéem a yàqal, mais xamul da koy defaral. Mu ni Iliman Lam état bi joxoon na ko deux immeubles, mais da koo nanguwaat bi élection yi di jub si. Mais loolu kay mooy sant Yàlla. Bu fekkoon tey nangu na 2 millions immeubles yooyu, nangu li ko Macky Sall proposé wala nangu li nga xam ne fi la Macky Sall jëm, kenn waxatu, kenn du ko dégg. Mais nag bëgg xam fi réew mi jëm, xam ne réew mi wax dëgg Yàlla dafa àllaaj rupture, changement, moo tax moom mu bañ loolu ñu jël immeuble yi bu dee am na. Kon kooku na xoolaat beneen information. Kon Iliman Lam candidat la boo xam ni amul candidat boo xam ni war nga xëccoog moom. Boo déggee man la maa di nag problème Serigne Fallou Diouf bi mënoo cee nekk tey nga am ak moom. Man ay rumeur laay wax parce que Serigne Fallou Diouf mënul nekk tey nu mu tuddati ci contrat, mu nekk ci contrat ba pare nga ñëwaat yow nga ni ngay dem ak moom ci yoon wala mu pelante la après nga ni léegi yow da ngay poser, parce que da ngay poser kii. Waaw, tey ñoom réew mi ñoom ñoo ni jub jubal jubbanti, ñoo ni jub jubal jubbanti kii quoi rupture quoi. Waaw, ñoo ni jub jubal kii baa woon fii sëriñ kii, mais loolu jërul teg. Boo ko tegee mun naa nekk genre déformé. Waaw, mooy waa déformation. Léegi loolu xam nga loolu Serigne Fallou Diouf mënoo nekk ak moom ci kii ba pare projet ñëwaat tey di posé candidat côté Madi bi laay wax. Léegi Iliman Lam bu fekkoon tey moom la loxoom dafa taq setul, booy Pastef yi dañ koy détecté teg billaay non du 72 heures, booy Pastef dañ koy détecté teg ko à côté ne la Iliman Lam lii wala la. Dafa am benn bis man la ñii mënuñu ànd ak ñàkk bañ a ànd ak état, ku ci mel ni Iliman Lam, Aziz Ndiaye, Serigne Mboup, ah mun naa ci lim ay yeneen yeneen ak yeneen ay kanji, ñooñu opérateur économique lañ ñoom. Yaa ngi dégg, opérateur économique, waaw, ñoom ñoo yaa ngi dégg, ñoom loolu lañ. Te bi ma koy wax boobu Aziz Ndiaye génnagul de, mais Aziz Ndiaye démb gis naa benn sortie bu mu def démb, xaw ma barki démb. Mais loolu la ñuy xaar ci ñoom. Te bi ma koy wax boobu génnagul. Kon nga xam ne Aziz Ndiaye mi contre je pas droit contre état. État bu fi nekkaat moom lay àndal. Kon état bi fi nekkee moo la ko xool boppam, nee na la c'est la première fois conteneur am dugg mu ñu wàññil ko ci 3000 saaku suukar bu ne 3000. Mais kooku ku mel noonu tey, ah genre yooyu noonu dafa bëri ci réew mi ñu génn war a wax te ñi ngi ni mokk waxuñu, parce que tey loolu mooy defar réew mi. Wàllu politique tey ma laal ci tuuti comme ni ma waxee, ma def ko benn question tey. Pastef jàmbaar moo leen jàpp, mais billaahi liñ fekkee réew mi, suivre yi, yàqu-yàqu yi, détournement yi, moo tax opposition milliardaire métti. Léegi nag ñii dañoo jël ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau yi.
Seen slogan jàpp tëj la de.
Ñan la?
Slogan waa Pastef.
Non, yow ñii bu doon jàpp tëj, non, bu doon jàpp tëj ñaata nit lañ? Démb rek am na ko ñu woo barki démb ku bokk ci Pastef koo xam ni dañ ko woo léegi te kii di ko masaw, Yàlla na ko Yàlla génne jàmm, directeur Sunugal 24, mi ngi ci kaso bi, mi ngi ci kaso bi, toog mi ngi ci kaso bi, mi ngi ci kaso bi. Mais yow kon seede Yàlla, mais kon nga xam ne ñii li ñuy def nii du ay Pastef, du ay kële de, du ay Pastef, du ay APR de, dañ koo teg ci yoon te xam ni li ñuy def nii rupture moo tax ñu def ko. Toog mi ngi ci kaso bi. Te bu fekkoon toob du yoon, du bu fekkoon toob day défendre APR wala wax seen intérêt moo tax rek du dem, kon toob du dem. Mais toob a ngi dem di xaar yoon. Kon li ma lay wax nii du jàpp tëj. Ñii ñu jàpp tëj ñoo la gën a xam liñ def. Fatma, gis nga ñii ci topp nii, ñoom dañoo am contrat ak ñoom ak seen intérêt yi ñu menacé ñoo moo tax ak impôt bi ñu bañ a fay wala seen impôt yi ñu laal. Gis nga impôt dafa nekk loo xam ne mooy doxal réew mi, mais bëri na ñoo xam ne ñoo topp yor seen télé di wax impôt bi ñu leen di forcé ñu fayloo ko moo waral seen ngal-ngal ji. Te da ngay gis koo xam ni sax dañuy nekk ci télé def seen jeu, def 10 personnes ñoo ànd génn ci kenn koo xam ni danaan moo contre Ousmane Sonko, te fekk ñoom ñëpp a ànd. Mais gis nga bi ñu demee ba nag képp leen ka contre Ousmane Sonko sax ñëw na léegi foofu benn yoon. Te léegi da ngay gis télé boo xam ni nga leeral télé bi dañ koo jàppoon télé boo xam ne wax dëgg Yàlla télé askan wi la di wax loo xam ni, mais bu état bi wàññee waxal. Barki Demba Ndiaye courant bi ñu wàññi ñëpp yëg ko nga wax ci soble beeg pomme de terre bi ak koor gu neex gi, korite gu neex gii nga xam ni nit mosu koo korite.
Non si.
Mais xaalis amu fi nag guy gi nag.
Ay Fatma, xool nañu waxante dëgg, dama ni la.
Nag réew mi dafa metti de.
Dama ni la fi ñu fekk réew mi bu ñuy dee dund ba tey jii nii ñuy dund te ñun di lekk di naan, sant Yàlla la. Saa yi da ngaa gis benn salaire bu taxawaalu? Gisoo salaire bu taxawaalu, ñu ngi koy fay. Ah, mais ñii dañoo sacrifier seen bopp te ñooñu duñ ko wax. Léegi nag ñooñu comme que duñ ko wax, nañu fay ay nit yoo xam ne booy Pastef yi, macha Allah, ñi nekk ci TikTok bi, ñi xeex bañ agsi fii, fu ñuy toogee ci plateau fenn midi 25, booy Pastef yi détecté nañ ko teg ci taabal ji. Te loolu réseaux sociaux la ñu gën a déglu, comme que télé yoo xam ne ñoom ay ñetti télé lañ, ñaari télé lañ, dañoo bañ nañ ko boo dul wax Ousmane Sonko lu baax duñ la éviter, bañ nañ ko bu ñu mën a émiwul ci Ousmane Sonko duñ la éviter. Yenn sites yi ñoom bañ leen laalee seen intérêt, ay contrat yu ñu leen daggaloon pour nga xas Ousmane Sonko. Léegi yenn sites yooyu noonu ñoom it boo mënul xas Ousmane Sonko duñ la éviter. Boo fenee midi 5 ñoom ñu tagoo détecté kii la ko dindi ko. Beneen bi mooy justice dafa war a taxaw ci ku toog ci télé rek, buñ ne premier ministre nga ne day kàcce, day fen. Gis nga li ma lay wax nii, mi ngi ci kanam, mi ngi ñëw. Nit dina toog ci télé nga tudd Ousmane Sonko nga ne day fecc, day kàcce, day fen, gëwuma ko, mu génn wàcce ci télé bi nit ñi fajal boppam. Non, damay wax lu garaaw. Premier ministre SSC la, du caaxaan. Ousmane Sonko mënoo ko topp mu nekk Ousmane Sonko, nga topp di ko sosal, kàccal ko, fenal ko, saaga ko, sulli papam, saaga ko, saaga yaayam, saaga ay toroxal ay njabootam. Muy julli ji nga ne ko doo julli ji, doomam di jàng ne ko doo jàng ji, di yàq ay melekande yu mel ne ay jabaram, naan day dindi muuraay beeg daa watoog cagalaak nangam nangam yëpp, mu muñ ko. Mu toog Yàlla jox ko ndomba tànk koo xam ne tekkiwul dara, tekkiwul dara, amul lenn loo xam ne nii tekki na ko. Toog ci Ousmane wala ñu wax ñu bokk bu dee yenn parole yi nga xam ne dañ koy bàyyi mu jàll, ndax dañoo yor lomotif Ousmane Sonko boo xam ne justice mënul wax ak ñoom, wala dañoo yor loo xam ci Ousmane Sonko moo tax ñooñu justice mënul woo ne leen lii ak lii ak lii. Salaamaaleykum, ñu Ousmane Sonko day kàcc, salaamaaleykum premier ministre góob ko day fen directement, bàyyi ñeneen ñoo xam ne lu ñu wax sax moo gën a pire lii ko gën a pire. Nit dina ko wax nag ku bëgg Ousmane Sonko xamul nu mu demee, mu wàcc mu xaar ko ci plateau bi jëflante ak moom, te boobu day fekk bëy weesu mbuus. Premier ministre nañ ko jox cëram, jox ko lim moom. Bu ëllëgee keneen ku ne li nga war a wax mun nga ko wax, mun nga kenn teru nit opposé wu. Man duma Pastef pour mu leer, seen projet la gëm gëm ko ba àdduna si ñaari fan nit du ma tee wax li may wax. Nit nit la kuy dund de, li may dégg nag yow doo ko dégg. Billaahi man sama combat day dem ba taxaw sax nga dégg ñu ne nangam nangam ay nit yu jaari keneen lijjantiwuma leen. Bu yoree sama wërsëg nañ ko téye. Wërsëg ba ma xamee ne ak dee ci Yàlla la nekk laa noppalu. Wërsëg ak dee ci Yàlla la nekk. Su ma waree bëri damay bëri, su ma warul bëri du ma bëri. Waaye liy génnee fii nit ku ko fatt bu soobee Yàlla ba mu yaay fatt sa bopp. Lijjantiwuma la. Waaw, te kenn du ma tee wax.
Macha Allah. Fi ma jeexee ak yow sa rakk Douglas noonu nga faa dem sax defal ko benn cagnotte, mais xam naa incha Allah.
Waaw, Douglas fa lañu waroon dem nii, mais dafa fekk mu dem hôpital. Doublage numéro 2 dinañu woote nag nii pour ñu jàppale ko muy doublage numéro 2, mais dañ fay dem man ak yow demain war après demain, mook ak Bib Diop suñuy rakk lañ, suñuy doomu Géejawaay lañ, yëmbal aseg na. Bib Diop di suma dëkkandoo, Diop 2 di léppam, Diop 2 di sama lépp. Yàlla teg lii tegu ci kawam, te lii du feebar boo xam ne benn nit da koy jël. Ba mu ko dalee laa ko ni carrément woo yaayam déglu ko, ma ne ko feebar bi nañ ko weer, parce que lii da nga koy weer, soxla da nga koy weer mu faju. Bu fekkee mënoo ko, bu ko borom mën du faj. Sàcc da nga koy weer, yaa ngi dégg, bu fekkee wéeroo ko du faju. Problème da nga koy weer, boo ko wéerul du faju. Yii nag moom comme que feebar la cee bokk te Yàlla def na ñu bëggewuñ ko nii, dañ koy weer. Parce que man nit laa ko xam, du ma toog naan dinaa jël nit ki engagement comme ni ko gars yi defee. Gars yi bu teel a tàkkee loolu la ñuy wax. Gars yi am na ñoo xam ne bu teel a tàkkee mun waxuma la engagement feebar sax, mën na ji engagement sa feebar yaay bi war a ñëw sax yomal xeyam wala feneen ak feneen. Am na ñoo xam ne Yàlla noonu leen dimbali, boo leen seetee seen bureau di yor say beeke 2000 ak 1500 la lay jox. Bu télé bi tàkkee mën na la jox 10 millions. Yàlla leen bindee noonu. Am na ñoo xam ne Yàlla taxul ñuy def, visibilité moo tax ñuy def, te réew mi moo doxee noonu. Kon nag da ngeen ciy fekk si rek visibilité daal ñu ko bëgg ak bëgg ngir Yàlla bi, demande bi yëpp a ngi foofu. Vous êtes télé la parole. Ku ci def ngir Yàlla baax na, ku ci def leneen tamit booy bàyyi noonu. Bib Jóob a ngi noonu dafa tawat, dinañ dawal numéro bi après nag ku ci jàppale jàppale ko ngir Yàlla quoi. Waaw, di jéggalu ñëpp.
Kon nañ ko def benn ndax Diop doom mi ma doon wax dañ faa war a dem seeti ko, kon nañ ko def benn.
Nañ ko def benn, bu ñu demee Jóob doo toog, ma toog, Bib Jóob toog, booy bi toog, ñu waa Douglas toog, dem ci Bib Diop def ko benn.
Ñu dem ci Douglas dem ci
Ku ci mën a jàpp rek nga jàpp, parce que ñun tamit loolu suñu waa wax ji ñuy wax du bari wax, mais dafa am ñoo xam dañoo sopp du ñu déglu. Gën gaa gàtt di nga am nangam di vie, gars yi sax ñoo ma koy wax di la déglu. Ñoo nag du ci ñàkk ñoo xam ni koo ci wax dina ni guy gi mii li mu wax dama koy def. Moo tax ñuy wax quoi, ñuy sunu boo yoo xam ne wax dëgg Yàlla di ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati leen ci jàmm ak salaam, Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di jéggaluwaat ci kàddu yi ci weeru koor, di baal ak ñëpp, di baal àqu ñëpp.
Non, damay julli pare ne di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla boolu ñu jéggal. Suñ fa waxee lu ëpp, waaw, affaire àdduna la rek, ñun du ci ñun, mooy bu ñu fa waxee lu jub suñu borom na jàmmatul. Waaw, di wax di daal, wax dëgg Yàlla ñi ngi jéggaluwaat ñëpp daal. Waaw, sunu gannaaw boobu Iliman Lam, man maa ngi lay woo ci Bib Diop ak Douglas. Iliman Lam, yow sama frère nga. Fi mu toll nii def nañ ni téye naa. Waaw, fi mu toll nii Fatma moo njëkk a ñëw ne ma Iliman Lam sagam mi ngi wax ak ñoo xam ne nii seq ñoo moom dara, seen teraanga dem ci ñoom.
Kay dalaa jox ay kañot yu bari.
Waxuma la nag yow porté combat bi nga ko porté guy gi laal nga de. Ma ne ko Fatma, kon xamoo sa mag, waaye xam naa daa comprendre. Iliman Lam 2010 laa gëj a gisante, 2012 laa gëj a gisante ak moom, muy nit ku baax. Mais dama ànd ak moom ci li muy def depuis 2012 ba jusqu'à bu tey, mu bëgg ko, ma xam ko, fekk ko, ñu ànd ci. Kon war naa droit génn wax, te ni ma ko xamee na ko ñëpp xamee. Kon Iliman laa, yow ñu ngi lay ñaanal rek, candidat ba ñu ko porté, incha Allah Yàlla jox la ko mu sedd guy, Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaanal ñëpp jàmm nag. Waaw, di wax ni suba la ginnaaw suba rek ñu def émission ci ñaari booy yooyu quoi. Jaajëf Fatma.